Mais dañ ko gagné.
Mu ngoog.
Voilà.
Alors je pense que mën nañu wax maintenant ci wàllu politique bi nga xamante ne également li ci am ci ay actualité fan yi bari na lool. Mais ñu gis, Fatou Abdou, que monsieur le maire moom daanaka ba ñu ko falee maire ba tey, ci wàllu politique liñ la ciy dégg bareetul.
Ok, xam nga dama lay wax exemple. Gis nga, xoolal lii, répartition des services de l'État, décret bi mujj génn. Doo fa gis CNP, doo fa gis UNACOIS, mais yaa ngi gis nii ministère du commerce, chambre de commerce nationale et chambre des régions, fondation traite près bourse nationale. Les ministres du commerce bu ko xoolee, war nay woote concertation du prix, fàtte chambre de commerce bi. Waaw, sama xarit la, mais j'ai obligé de lui dire la vérité. C'est pas bon.
Alors
Teel nga ko dalal de, Abdou Karim Fofana ma ne teel.
Non, wax naa ko ko, yónnee naa ko ko message, wax naa ko ko, mais c'est bien. Su fekkoon tey waxuma ko ko ci message, du ma ko waxaat fii.
C'est clair.
Mais wax naa ko ko. Xam nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne soo gisee lu ñaaw, na nga ko dindi ci sa loxo. Soo mënul, nga dindi ko ci sa làmmiñ. Boo muñul nag, nga bàyyi ko ci sa xol. Waaye ñun duñ ko bàyyi mukk. Danañ ko jéem suñu loxo, jéem ko ci suñu làmmiñ. Xol bi nag moom dañ koy teg à côté parce que xol bi daf ñuy gaañ.
C'est clair.
Waaw, léegi nag li nga mujj a laaj. Man dugguma woon ci mairie pour politique. Xaw ma woon sax lu ma ko xalaat loo. Ba may dugg di def sama candidature, parti bu ne woon na ma ne ma kaay jël suñu liste, ma ne déedéet. Parce que demee damaa xam ne Kaolack gii ma nekk du dëkk bu neex a gérer. Il faut nga gérer ko noo xam ne nii doo toog fële di jël décision. Secrétaire général parti la woon naan la: "Sëriñ, waa Kaolack ngi coow, yow li ngay def daf ñu yàqal." Wala nga critiquer leen, ñu ne: "Ah, ñoo la fi teg." Wala nga bëgg a jaar yoon wi, ñu ne ñoo la fi teg. Looloo taxoon ñun ñu créé Ànd Nawle. Amul benn pression politique, ni pression religieuse, ni pression kenn. Ñu ngi fa Kaolack, ñoo jóg voté ñu ak 64 % ci ku xam Kaolack. Boo xam ne multipode la, compliqué. Lañ ko doon wut, am nañ ko. Mooy bi ñu paree, dañoo jaar ci développement, daal ne politique kat temps la. Mi ngi mel ne marketing produit. Boo jëlee sa produit di ko marketing ba nit ñi jënd ko, da ngay fexe améliorer ko ba nit ñi di ko jënd. Boo ëyee boo amaatee beneen produit bu baas, nga dem marketing. Ñun dañu wax ne politique bi nañ ko teg à côté, boole ñëpp, ko àndoon nag ñun, ko ànd ñun, ñu defar Kaolack. Waaw, politique la. Buñ toogee ba suñ 4 ans yi mat, un an bi, waaw, waa Kaolack danañ xam ba xam defar nañ. Buñ ko defaree, ñun danañ ñemee posé waat suñ candidature. Mais buñ ko defarul, jarul ñu defa posé waat suñ candidature, nañ bàyyi keneen mu ñëw.
Puisque amoo leen pression et que 8 mois jàll na, soobu ngeen ci liggéey bi, c'est clair. Tey yan acte la ñu mën a jàpp yoo xamante ne jot ngeen ko def foofulee ca Kaolack par rapport à promesse yi ngeen defaloon askan wi?
Dañoo defar lu rëy Kaolack. Lu ñu doon wax mooy dëkk bi sax gën a salte Sénégal. Set na, amatul salte. Su ma gisee léeg-léeg ay activistes yi dem naan: "Waaw, sëriñ bi mu nee na amatul salte, waaye fële am na." Ma ne leen: "Waaw, man Amérique laa jóge. Su ma demoon Bronx tey defal leen kii nangam, da nga fa gis salte bu bari." Loolu amul solo. Te nit ko bu baax, boo bëggee sa réew, waneel lu baax. Ah, waxulu li naas xusnan, alxuraan moo ne dee leen wax lu baax. Ah, soo gisee dara lu ñaaw, loo xam dara, da ngay jóg. Li alxuraan, li yonent bi wax mooy nga dindi ko sa loxo. Man su ma fekkoon kenn koo xam ne ci biir Kaolack dafa dem fekk mbalit, ma fekk ko muy mu jël waa koñ ba, parce que ñoo ko fa teg. Mbalit mi jógewul ci asamaan si. Man nga ne ndox mën na jóge ci asamaan si, contrôlé wuñ, mais mbalit foo ko fekkee, ñi ngay gën a incrimé mooy ñoo ko fa sotti. Foofu ngay njëkk régler, sensibiliser leen. Yow tamit wut ay conditions. Loolu réglé naa ko. Yàlla, waaye nag réglé wu ma ko man rek, dama ko ànd ak état bi. UCG moo ma jàppale. Ma jël sama matériel jox ko, ñu unir suñu force def ko. Yaakaar naa tey kum neex nga dem Kaolack. Loolu moom gis nañ ne Kaolack salteetul, waaye dañu jëm ci Kaolack def ko dëkk bi gën a set ci Sénégal.
Par rapport à inondation yi.
Waaw, inondation yi, est-ce que li ngay dégg fii, est-ce que li ngay dégg fii yëpp Sénégal, dégg nga waa Kaolack manifester, dégg nga ñu ne la Kaolack inondé na? Amul. Kaolack dañ daan dem ci garage yi, politiciens yi di uti démagogie, di jënd ceeb, di jënd nangam, di fa dépenser lu mat ay 100 millions. Ñun dañ faa def tey lañ dépensé gun Kaolack pour sekkat ci canal yi. Bi ñu ko xoolee tey, mi ngi topp ci ay 70 millions. Mais demal nga laaj payeur ba xam dërëmu maire yi dugg na ci. Parce que bi ñu xamee ne procédure yi dafa gudd te nawet baa ngi taxaw, dañoo jël suñu xaalis. Man dama génn sama xaalis parce que dama naan mais ñii bu ma leen bàyyee ñu dem ci école yi, damay mujj nekk di wax naan maa ngi dimbale, fekk di jënd ay ceeb ak kii. Def naa ko en 2020. Dem jël ay lu mat 50 millions jënd ko, ma jël ay xale ñu jàmbaare dugg ci canal yi, sekkar ci ko. Marché Kaolack kenn mënu woon a xalaat nawet nga di fa dem te amoo ci yoon benn ndox. Fu ndox taawe, une heure de temps mu dem. Voilà, loolu am nañ ko. Ñaareel ba mooy ñu fexe ba nga xam ne nii Commencé nañ jëmbat garab yi Kaolack, waa ñi ngi ki jëmbat, dañ leen jëmbat leen. Créer li ñuy wax jàppal ma jàpp. Xam nga jëmbatu garab nag daf ci am, da ngay gis ñoo xam ne dañ koy utiliser, waaw jëmbat garab dem laaj fii laaj gauche. Man li ma leen wax mooy ndimbal na ca fekk loxol borom, commencé ma fekk la ci. Waaw, léeg-léeg ay gars yi waaw ñi ngi def maire ñëwul, ma ne leen déet, boo commencé mën a, parce que xam nga loolu li ma ko may mooy man dama gëm ne amatuma échéance politique fii 4 ans. Miitinguma, wutuma lu neex nit. Xam nga lu may lu neex nit kenn nit, damay wut lu amal njariñ Kaolack waaye ak lu ma ci dégg jaral na ma ko. Léegi nag loolu bu ñu ko defee ba noppi, kon moo tax au lieu que may gérer ay individu, am na ay problème yu bari ci ñi ma àndaloon, ci ñi yaakaaroon ne mairie bi bu paree seen kii joxel nii social nii nangam nangam nangam, man leen déedéet. Man waxoon naa leen ko may campagne, changé wu ma ci dara. Dama ne leen woon bi ñuy wax naan way Rahma moo la gën a tabe, moo la def nii, ma ne leen am naa xaalis de, maa ko ëpp xaalis foofu, waaye su ma jëlee sama xaalis jox leen, ëllëg jàppal na xaalisu maire laa leen di jox. Kon bàyyi leen ñu ngeen gëm par conviction. Bu ngeen ma falee ngir conviction, danaa leen gérer ndax conviction. Bu ngeen ma falee ngir xaalis, ëllëg xaalis laa leen di gérer te du ma ko réussir. Loolu def nañ ko. Gis nga tey ma waxaat la encore, xoolal ñun loo xam ne nii état bi demee lay réunir pour affaire u CRD, xool lan lañ war a def ci gàmmu gi. Mais damay gërëm Serigne Mahi Ibrahima Niass. Juillet la ma bind lettre, am yaakaar ci man. Ndax daf ma jàppale, wax ne moom dafa bëgg ndongol daara yi réussir, wax na ko ci ay discours yu bari. Ñu jóg loo xam ne nii yombul. Xoolal daral gu nekk fenn, daral mu bind la juillet ne la toxal ko, daral ko toxal te benn coow déggoo ko fi. Mu wax la ne la nañ ñu defaral mbedd yi. Mbedd yi amul woon taataa, mais dernier jour yi dafa taw. Mais demal tey, on a pris des mesures, yooyu yëpp defar nañ ko. Te ci xoolal man la ma lay wax tey, man dama lay wax Serigne Mboup, mën naa ne ay nit jàppale ne ma, mais bëriwul, moo tax sax 10 %. Tey maa ngi ci 200 millions yu ma investiral sama bopp ci mairie, te 150 millions dama ko jëndal matériel. Ma wax la pour mu leer, pour nga xam ne xoolal ñun bi ñëwee ci mairie bi, da nga ma wax ne ma joxel bilan bi rek, may ma tuuti ma àggal, après ma bàyyi la nga posé question. Noteel waa damay tënk. Man budget 4 milliards laa fa fekk, waaye 1 milliard 400 laa fa fekk xaalis bu teew. Man maa war a dem wuti 2 milliards 500 ci recette. Certes defuma dina, mais quand même recouvrir nañ 840 millions. Liñ dépensé gul 668 millions la. Tey am nañ suñ kees 1 milliard 600. Waaye Kaolack waaye nañ xam ne 840 millions, 2 milliards 500 lañ waroon a nekk. Da ngay gis Kaolack waa boo xam ne mi ngi coow salte baa ngi nii ne, mais 20 fayu ko. Munoo nekk cim réew nag ne tamit damaa bëgg ñu dema defaral, te yow doo contribuer ci réew mi, état bi jox ñu xaalis. Te man dama gëm ne li ñuy wax naan bu la état jàppalewul mënoo defar dëkk, déedéet. Soo demee ci àdduna bi, mairie yi dañuy jël seen taxe bay dimbali état ci dem si. Kon ñun bu Kaolack waa bu ne bu fayee loolu dana mën a leer.
C'est clair. Alors li ñu dese ci temps bariwul.
Voilà.
Moo tax faaw ñu tënk ko. Xam sànq dafa junj peut-être ci élection locale yi, bu ñu ko sorilee, ñëw ci élection législative yi nga xamante ne ci la ñu jóge. Nga samp sa ndënd. Conseil constitutionnel bañal la ko. Mais conseil constitutionnel bañal la ko. Mu mel ne Serigne Mboup dafa dem rek toog. Gis nañu nga xam ne dañ leen ko bañal. Quand même ñu wax, def dox dem yóbbu sax ay réclamation ci kanamu conseil constitutionnel. Yóbbu ay recours, ku ci mel ne Jàmmi Réew Mi, nga xam ne yéen a bokk Kaolack. Bougane Gueye bu coalition Gëm Sa Bopp. Qu'est-ce qui explique peut-être silence boobu nga xam ne dañ laa tere rek yow nga dem toog?
Damaa xamoon ne li ñuy def duñ leen ko nangul, ma bañ cee sonn. Est-ce que nangul nañ leen ko? Buñ leen ko nanguloon, man nga ma wax léegi ne ma.
Mais par principe.
Du par principe. C'est pas du man du ma dox ci Non, man su dee Su dee par principe, damay nangu bu conseil constitutionnel décidé nang dëgg la wala du dëgg, ma ànd ci.
Nga xam ne lii Wala yow da nga nangu ne. ñoom dëgg sa kaw.
Sama papa daf ma daan wax ne am dëgg neex na lool, waaye ñu jox la dëgg moo tax. Joxuñ ma dëgg, lan laa fi nekk di coow te xam naa ne du am.
Da nga xam ne yow yaa nekkul, yaa am tort.
Nee naa la am dëgg, xoolal, man mën naa toog Déedéet, man mën naa jàpp ne maa am dëgg, mais lay wóor mooy nga dem ci ka am dëgg, bu la nee am nga dëgg, am nga dëgg.
nga tàyyi cee dox.
Boo amul dëgg, nga xam ne amoo dëgg. Man c'est très clair ci man.
Waaw, mais xam nga politique ngay def, te politique daf laa may ay yoon, ay recours.
Non, loolu du politique. Non, loolu du politique. Politique mooy dëgg. Politique mooy dëgg, mooy luwaay réew mi. Ka ko jalgati mën na ne jalgati na ko, waaye ba mu ko tàmpee ne luwaa la, luwaa la. Man non, loolu mooy politique. Politique mooy nga nangu ña ko defar, suñ ko defaree ba pare nga nangu ko. Waaw, léegi nag Fa nga war a jaar léegi nag, nga ne léegi nag man attaqué ko ma décision bi, damay attaqué ña nga xam ne ñoo ko des pour ñu jóge fi, pour ñu teg fi ñu baax. Man noonu laa gisee liggéey bi. Gisuma ko liggéey bi ne.
Conseil constitutionnel ëllëg bu nangulee Macky Sall troisième candidature am, kon yow da ngay jàpp ne loi da nga ciy ànd?
Sama yoon newu ci.
Troisième candidature Macky Sall sa yoon?
Sama yoon newu ci. Bu ko conseil constitutionnel nangoo, sama yoon newu ci. Bu ko nangoo, sama yoon newu ci.
Yow amuloo ci xalaat?
Bu ko nanguwul, sama yoon newu ci.
Amuloo ci xalaat?
Awma ci. Dama ne la mu nangu ko, sama yoon newu ci. Mu ñàkk koo nangu, sama yoon newu ci. Am naa ci xalaat.
Mooy la?
Xalaat mooy Sénégal dañoo war a fexe ba respecter li ñu wax.
La constitution.
Déggin wi nag, waaw, déggin wi nag moo des. Ñëpp d'accord nañ ne nee nañ ne niil na ba ci deux mandats constitutionnels, leer na.
Plus de deux mandats.
Waaw, léegi nag wax bi du ay affaire wax bi loolu, ndax lii mooy première wala mooy deuxième, loolu moo leer. Waaye réew mi moom warut a nekk loo xam ne.
Yow lan nga jàpp, bii mooy ñaareel bu mujj?
Man Xoolal, man li may wax fii, xoolal li may wax fii engagé wul kenn, parce que su dee ku ëpp xam-xam wax na ma ci, ku ëpp ki xam ne duma ci wax di enfoncer kenn, duma ci wax du enfoncer kenn, duma ci wax du enfoncer kenn.
Parce que il faut ñu am aussi.
Waaye li ñu war a def mooy respecter li loi bi wax. Mën nañ liir, nañ liir, mais buñ jalgati liir yi, loolu rek laa mën a wax.
Alors ci législative yooyu, am na coow lu amoon Kaolack, parce que boobu ba tey amuñu occasion pour toog ak yow. Ñenn ñi ne da nga joxe consigne de vote, après nga génn wax ne joxe woo benn consigne de vote. Mais ñu gis Kaolack li nga xam ne moom moo fa mujjee am ci élection yi. Est-ce que sa ñàkk a joxe consigne de vote joxul ndam la coalition Benno Bokk Yaakaar?
Yàlla xam lu ma ci xam. Man damaa yor nit ñi bu ñuy wote, ka xëy ka xëy xëy dugg ci urne voté, lu ma ci xam. En tout cas joxe ma consigne de vote rek. Loolu la.
Présidentielle 2024, ndax Serigne Mboup dafay nekk candidat?
Dugaluguma ki ci sama vision, mais su ma demee ba calculer ba xam ne mën naa am dara, damay dem incha Allah. Xëy na dewuma pour nekk président, mais damay dem pour bokk ci ñi nga xam ne nii su ma nekkul deuxième tamit nekk troisième, incha Allah, pour mën a bokk ci ni ñuy développer réew mi. Mais loolu décidé guma ci, parce que bala ma ciy décidé danaa xool ba xam liñ ma dénk mën naa ko doxal mu déet, parce que mairie état bu ndaw la. État bu ndaw la. Man 2014 la ñëpp ne ma woon dugal ci mairie bi, dugguma. Dama leen doon bàyyi leen ma ba ma doxal chambre de commerce ba xam ne mën naa am naa confiance Kaolack. Waaye léegi tamit li may def mooy bàyyi leen ma ma doxal fekk un an ba am confiance Kaolack. Kaolack miniature la ci Sénégal. Voilà, su ma ci amee nangam xam ne mën naa ci bokk, mën naa ci apporter quelque chose, naa ci bokk. Moo gën may jóg naan maa ngi soutenir nit, maa ngi soutenir nit, am sama poids dëkk ne ko kaa ñu ànd liggéey, moo gën a yomb ci man.
D'accord.
Voilà.
Alors malheureusement waxtu bi moom moo ñu dab, mais c'était un plaisir de partager ak yow encore une fois plateau, di la remercier.
Waaw, maa ngi leen di remercier, di gën a ñaax waa Kaolack rek. Gis nga maire, c'est pas uniquement defaral nit ñi, c'est de leur dire la vérité, c'est de leur encadrer, c'est de leur conseiller, c'est de leur tamit mooy yar leen, wax leen du nii. Waaw, te man loolu la ma sëriñ maa yi digal, loolu ma sëriñ Muntaxa digal. Kuy wut nag ma jëru jikkoy politicien, baye boo nga teg à côté. Bàyyil ba mu des 6 mois ci élection yi ba ma bëggaat nga doog ni ñëw ne ma waaw neexal ma def nangam. Mais déedéet, tey waa Kaolack laay neexal, Kaolack laay liggéeyal. Comme neex nag nga nekk ci réseaux sociaux yi wax guddeeg bëccëg, amul solo. Maa ngi leen di gërëm, leen sant, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Fatou Abdou, à demain incha Allah ak beneen invité waxtaanee leneen li.